Mbokk yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi ñaanal mbooleem xalif généraux yi ne ci biir réew mi, Yàlla bàyyi leen fi nu yàgg fi lool te wér. Ñaanal njiitu réew mi, ñaanal borom kër gi, président Youssou Ndour, réew mi ak bitim réew, kilifay réew mi, Yàlla ñëpp am jàmm. Mbokk yi, ñaan borom bi subhanahu wa taala, moom Yàlla mu dolli ñoo xiir ci boppam, ñaan Yàlla mu dolli ñoo bëggloo boppam, moom borom bi subhanahu wa taala. Jaam ñi nga xam ni ñu ngay bàyyi xel moom Yàlla la mu leen digal, ñu cay def seen kéemtalaayal kàttan, moom borom bi subhanahu wa taala. Ñaan Yàlla borom boobu nga xam ni ñam waxoon ni maa leen mosal ca ndox ma, wasaqeehum rabbuhum sharaban tahuran, ndox mu làpp moomu nga xam ni ci la bëgg Yàlla ne, ci la bëgg Sayyidina Muhammad ne, ci la bëgg mag ñu baax ña ne, waaye ci la bëgg doomu aadama yi ne, di def lu baax, nekk ci lu baax, di def lu baax. La waykat arab ba waxoon ni cofeel ga te muy bëgg Yàlla, naan naa ca kaas cofeel ga te muy bëgg Yàlla, naan naa ca beneen kaas bay la ma naan jeexul waaye mandiwuma, sharibtul hubba kësan baada kësin fala nafida sharabu waaye wala rawitu. Mbokk yi, kon borom bi subhanahu wa taala, ñu ngi ñaan sunu mbëggeel ci moom, sunu cofeel ci moom, yal na ko Yàlla gën a dolli, moom Yàlla moomu mu dolli ñoo xiir ci boppam. Waaye ñaan ko moom itam, moom borom bi subhanahu wa taala, mbëggeel gi nu am ci soppeem bi, mbëggeel gi nu am ci ki nga xam ni amul lu dul moom, te mooy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Sunu mbëggeel ci moom, yal na ko Yàlla gën a dolli, moom yonent bi alayhi salaatu wa salaam. Émission baa ngoog, nu waxtaane sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon mbokk yi, boobaak léegi ñu ngi waxtaani mbaa xam nga, waaye jikkoom yu tedd ya, moom alayhi salaatu wa salaam. Nga xool yonent bi la mu def Zayd ibnu Haarisa, ñi nga xam ne ñu ngi ñuy topp démb ak tey, histoire ba ni ñu la ko nettalee. Zayd ibnu Haarisa nag, yonent bi jël Zeynab, te booy wax Zeynab moomu bintu Jaxsin moomu, da ngay dem sax ba boole ko ci soxna sa Rasulullahi. Mais mbokk yi, loolu bëgg àdduna bi bëgg wàcc ci kaw Rasulullahi, loolu kenn xamul lu mu doon, kenn xamul lu mu doon. Ndax Zeynab bi yonent bi nii da koy may Zeyd ibnu Haarisa, moom Zeynab bintu Jaxsin dafa gàntal, ndax ma ngay xool cosaan la. Waaw, ma ngay xool cosaanu Zeyd ibnu Haarisa, ndax bi muy ñëw ci dëkk bi jaam la fi ñëwee, te ma muy Xurayshi, ah, bokk giir Xurayshin, moom Zeynab bintu Jaxsin, kii ñëwee fi njaam di cousin direct Rasulullah gi, ñu bëgg koo may. Waaye Zeynab boobu jaaxle, boobu Zeynab jaaxle na, ndax gëm na Yàlla, gëm na Rasulullah gi, bëggul teggi waxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, waaye xeebee la ngay bëgg a dugg nag. Waaw, mbokk yi, am na koo xam ne bul fàttaliku démb. Dañuy wax ni boo fàttalikoo démb da ngay soxar. Beneen bi mooy doomu aadama mën naa nekk ci lu bon, di def lu bon, nekk ci lu bon, mais mu mujj nekk nitu Yàlla. Waaw, mais defal très attention ci ki nga gëj a gis. Borom daal yi dafa wax ni, borom nay lu amaani dafa wax ni: wal baynu izzun lil fata wa makaanatun yawmal maabi wa xuzwatun lam tuhadi. Allahu akbar. Yenn saa yi nga gëj a gis nit, defal très attention ci moom. Ay ñoo doon footballandoo ak ñoo doon naanandoo attaayaak, ah non, kii ñoo nekkandoo xale, mais nekkandoo xale ngeen màggandoo tax na mu nekk sa morom? Du sa morom. Ay ñoo nekkandoo xale, ñoo màggandoo. Non, gis nga sa waay dafay nekk di jaay affaire sa waay te kat xoolal ñoo doon footballandoo fii, xoolal sa waay ñoo doon naanandoo attaaya. Mbir mi du foofu. Wal baynu izzun lil fata. Yenn saa yi ngay toog at yu baree bari doo gis nit. Boo gëjee gis nit, gisaat ko, bul ko jàppee bi ngeen nekkee ngone. Déedéet, am na lu dolli ko ci moom. Mu ne borom nay lu amaani, borom daal yi wax ni wal baynu, teqalikoo ak say mbokk ak say fameek say xarit, izzun, tedda nga la, lil fata, ñeel as cem muy nit. Waaw, wal baynu izzun lil fata wa makaanatun, ak daraja. Waaw, wa xuswatun, ak cër, cër boo xam ni lam tohadi, miinuñu ko woon ci yow. Kañ mu ni yowmal ma aabi, bisu del si ba ñu gis la nga soppi ko, gis la nga changé, gis la nga mel beneen nit. Waaw, war koo gëj a gis, defal très attention ci moom. Nit ñi dañu gaaw a xeeb nit, wala ñoo nekkandoo xale, wala moom sa waaye kii bërki démb la fi woon di, kii yorul woon dara di, waaye kii melul woon. Doomu aadama mel noonu. Nit ñi bàyyi leen soxar, nanu bàyyi soxar, nanu yéenante jàmm.
Nanu soppante te xam ne àdduna bi yàggul. Nanu bàyyi di wax ci nit lu ñaaw. Nanu bàyyi di xeeb doomu aadama. Loolu baaxul, loolu baaxul. Nanu yëkkati doom nit dafa foor. Sayyiduna Muhammad nee na sallallahu alayhi wa sallam, mbindeef yëpp njabootu Yàlla lañu, te ki ci Yàlla gën a bëgg mooy ki amal nit ñi njëriñ. Te saa yoo xëyee bëgg nga yokkute yow doomu aadama. Kon ki yokk yéene ko am jàmm, da nga am jàmm de. Sëñ Bay Mansour xalifa bi, Sëriñ Babacar Mouhamadul Mansour nee na iñaan moom daa am kóllëre, ndax nit boo ko iñaanee day gën a yëkkati ko. Yow iñaan gi di la lekk, sa xol bi di tàng, ngay mer te kenn du la def dara, sa xol bi di jeex te kenn du la def dara. Ka ngay iñaanee ka soxore gis ko muy gën a yëkkati ko. Kon pour nga féex mën a am jàmm, dund dund gu dal, mooy yéeneel ñëpp jàmm te bañ a xeeb kenn. Waaye Zeynab bintu Jahshin d'accordul woon, waaye bi Yàlla ne Yàlla ak yonentum lu nu wax amul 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 xalaat, Zeynab daal di d'accord, ñu may ko Zeyd ibn Haarisa. Waaye mu nekkoon sëy boo xam ne daa bëri woon problème. Bis ba nañu xuloo, yonent bi arrangé ba bis Yàlla ne ko sëy bi day tas, te bu tasee yaa koy takk. Nabi ne kii di sama doom may takk sa jabaram, àdduna bi bëgg a wàcce kaw Rasulullah. Waaye mbokk yi, bi ma ko jëlee moom Zeynab, Yàlla ne xam ngeen lu xew, du bàyyi kenn ci seen góor yi. Maa kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatama nabiina. Alaaj misandoo ci caméra bi waa jàngoog ba suba ak jàmm.